Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu dellu si waat ba tey ci seen naafila bés bi. Tey nag doon ñetteelu guddi gi. Naafila bi doon 6 rakka. Rakka bu nekk yaa ngi ci jàng fatiha. Ginnaaw fatiha nga jàng suratul xadri, maanaam inna ansalnaahu fi laylatul xadri, ñeenti yoon. Suratul kaafiruun, maanaam xul yaa ayyuhal kaafiruun, di nga ko jàng ñeenti yoon. Mu doon 6 rakka, doon ñetti sëlmal. Kon naafila la goo xam ne gu bari njëriñ la lool. Ñu jëlee ko ci téere bi nga xam ne moom la Sëriñ Suhaybu Mbàkke bind, di Xuratul Ayni. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal koorug jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa.